Ma ñëw ci affaire pétrole bi. Affaire pétrole bi duma ci sore, lenn rek laa ci xam ci wax ci loo xam ne ni kenn du ko weddi. Aliou Sall di frère Macky, ñu jox ko permis exploitation pétrole, exploration exploitation Saint-Louis et Kayar. Mu dem ànd ak ay ñeneen waa bitim réew. Ñooña sax seen liggéey mooy pétrole, ñooña jotuwul ñoom dara. Mais société boobu dañu leen may permis boo xam ni 200 milliards de dollars mooy valeur am. Aliou, société ba ñu defar Aliou Sall, dañu ko ci jox 30 %, jox waajo 60 %, jox état du Sénégal 10 %. Waaw, Aliou Sall mooy kan ba ñu koy jox 30 %? 30 % yooyu, oui, absolument, 30 % yooyu 60 milliards. Aliou Sall, action yi mu am ci société bi, bu ko neexoon ëllëg mu dem New York wala Toronto wala fu am bourse rek mu jaay ko fa, def xaalis ci poosam. Te moom du pétrolier, du dëgg. Qualité am rek moo di frère Macky Sall. Loolu da ngeen wax ni sàcc la, sàcc la sax, confirmé naa ko. Lu tax? Parce que bu nit jëlee alalam def ci koofaram tëj ko, nga ñëw tijji ko jël ko, du loolu moo sàcc. Sénégal ci biir suuf si la denc alalam,